Laa ilaha illallah dañoo taamu ku koy bari la zikkar.
Laa ilaha illa allahu Muhammadu rasul.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa xayra xadiimihi Ahmad al Xadiim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaqiinu qalbi wa fasaaxatu lisaan wa an ulaazima alkitaaba wal lisaan. Alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigaali bi furuudin wa sunan. Wal takfini sharra famin wa ayni wa kulla man qasadani bil xayni. Waliyahab aafiyatan min kulli baliyatin tuzhibu nuur al aqli. Waliyahab rabbi tamaam al aafiya, waliyahab aydan dawaam al aafiya. Waliyahab shukran ala aafiyati, waliyahab ghinan an innaas malik. Bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bu tedd ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sangu-sang ñëpp. Ñoo ngi jaajëfal ak a ziyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mbooleem naal yi nga xam ne moom la bëgg ci keppaaru Cheikhul Xadim gi mu defee ko lu kaweek njortam te ñu ànd kook moom. Di ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Menda Fall, moom mi fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te mbooleem it bëgg-bëgg wala naal gu mu am ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall ci keppaaruk Cheikhul Xadim gii, moom it mu am ci lu kaw ak njort te ñu ànd ko ak moom. Di amal mbégte bu baax a baax nag di ziyaar sunu buntu ci Seydina Ousmane mi borom Daaru Noreyni, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal Cheikh Ahmadou Kara ak mboolem njabootu Noreyni gi yëpp. Di am mbégte lool nag ci teewaat gi ñuy teewaat fii jàkkaarloo ak yéen ci seen télévision Mouride 24 TV, nga xam ne ni ñu ko baaxoo di waxee daara la, ndax benn bëgg-bëgg rekk la am, mooy liggéeyal Serigne Touba ci diine lislaam gi. Seen émission leeral Zikrullah nag bokk ci liggéey yu am solo yooyu nga xam ne Mouride 24 TV mi ngi koy wane, te ñu yàgg leen ko wax, wax leen ni leen fu ñu nee Zikrullahi rek jullit ñëpp lañ ciy gis seen bopp. Waaye tamit fu ñu nee Zikrullah murid yi dañ ciy gis seen bopp, rawatina Baay Faal yi. Kon mu mel ni fi ñu tàmbali woon ak yéen rek foofu la ñuy fas yéenewaat tegaat suñu loxo, yeggaliwaat ba waxtu wi jot Ñu mën a tënk ñëwaat ci beneen jotaay, ndax dañuy wax ni zikrullahi yaatu na yaatu goo xam ne àdduna sépp mën nañ cee jariñoo. Kon moo tax lépp luñ ci wax rek dañ ciy barkeelu, ndax xajul ci ay waxtu. Waaye ni nga ko baaxoo defee, dañuy ñaanal mbooleem képp koo xam ne dafa am jafe-jafe te nekk ci kaso yi, sunu borom teggil leen nattu gi, moom mi nga xam ne moo leen teg nattu gi, te dimbali leen ba roof leen yërmande ba dootuñu dellu ca la leen dugal foofu.
Amiin. Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaye di ñaanal ñi nga xam ne dañoo am ak tawat te nekk seeni biir kër wala nekk ci hôpital yi, sunu borom yëkkati leen ci barkeb Matlaboul Chifa yi, may leen ak wér ba ñu mën a dellu ci seen sago.
Amiin, amiin. Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal réew mi yépp, sunu borom def fi jàmm, sunu borom gën a yokk tawfeexam ci mbooleem àdduna sépp sax la ñuy wax.
Amiin, amiin. Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di am mbégte nag tey ci jotaayu tey bi, ndax dañuy wax ni dafa doon loo xam ne spécial la ci ñun. Li ko waral mooy dañoo invité koo xam ne sunu mbokkub taalibe la, sunu mbokk bi sikarkat la, doon koo xam ne xëy na sax xamante gi taxut a yàgg, waaye mel na ne yàgg na lool, ndax njariñ gi nga xam ne séq nañ ko ci waxtaanee lii ñuy bokk di ko dund. Ñu di ko wax Baye Fall Sène, Serigne Ousseynou,
Sëñ Lamine Sène.
di ko siyaare bu baax, ndax wax dëgg yàlla yàgg nañu bëgg am ak moom jotaay, waaye tey la ko sunu borom dogal.
Ndeysaan.
Kon ñu am ci mbégte lool. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi rek, ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi, bu ko defee ñu mën a jàllaat ci leneen incha allah.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon Baye Fall, bisimilah.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim. Noo ngi sant bu baax barke maam Serap Fall. Di jiital siyaar bi sëñ Muntaxa, saa borom saxal ko fi dàkk mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp.
Allahumma amiin.
Di siyaar tamit ak di jiital tamit siyaar bi tamit Seex Amdi Moodu Mbenda Fall, saa borom saxal ko fi dàkk ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Waaw, di siyaar tamit sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Daaru Fall ibnu Serigne Massamba Fall borom ngàcc.
Est-ce que
Di ko ñaanal saa borom saxal ko fi dàkk. Di ñaanal tamit mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp ak Serigne Modou Kara ak ñëpp rek, ndax ñoom it suñuy waay lañ, ndax samay mag yi samay nijaay ñoom ñëpp ay taabi Serigne Modou Kara lañ.
allahumma amiin. Waaw. Est-ce que ndeysaan, est-ce que waaw, ndeysaan, wallaahi ndeysaan.
Waaw, kon bunti daanaka lépp benn la, barke maam Cheikh. Di lay siyaar bu baax tamit Baye Modou Fall, di am mbégte lool nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax lii moom barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñu xaaruñu ko woon sax, waaye gis nga li sëriñ bi dogal.
Ndeysaan.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xamante gi yàggul loolu, daanaka ci WhatsApp yi rek lañ xamante ak yooyu noonu. Far gis nga lu suñu borom di dogal, yàlla moom lu mu namm rek ne loolooy am rek loolooy am.
Wallaahi ak wér.
Ak di siyaar tamit suñu technicien bu baax bi, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, sëñ Lamine Mouhamadul Amin.
Waaw, Baye Lamine moom sama turandoo la, sama tooma la, maa ngi lay siyaar baax al amin.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Waaw, di la jox sa wàccuwaay barke maam Cheikh Fall, di ñaanal ñëpp jàmm rek te di ko sàkku ci yéen barke maam Cheikh Fall.
Akasa akasa.
Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf barke maam Cheikh, jërëjëf barke maam Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Lamine Sène. Waaw, zikrullah.
Ndeysaan.
Waaw, moom daanaka man Baye Fall Sène rek laay wax, ndax
Ndeysaan.
tur bi moom ñun ñëpp daanaka kenn ku ci nekk rek boo gisee sa moroom, sa mbokk murit wala Baye Fall rek, tuddee ko noonu sax da koy dàqal tuddee ko turam.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la Fall, barke maam Cheikh.
Moo tax ñun ñëpp dañoo dem ba làgge ci loolu.
Ndeysaan, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax kenn ku ci nekk rek la ngay ndurulu loolu ngay bëgg ku la ko nduróole.
Ndeysaan, dëgg la Fall.
Waaw, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax a baax ci jotaay gi ñu jotaay gi yow fii, te mu doon lépp ay tawféex.
Ndeysaan, ndeysaan, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ni nga ko waxee, ñun moom daanaka dañoo bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu gëm, muy zikrullah gi.
Ndeysaan.
Te it nag maanaam ku wax zikrullahi wax maam Cheikh Ibrahima Fall, gis ni nag tawféex gim ci am.
Ndeysaan.
Moo tax dañuy wax ni sax jotaay bu ne boo ko tuddee rek xamal ni baat bi war naa jóg. Kon nag ba laata ñuy def dara ci waxtaan yi, dañ lay bàyyi nga ubbil ñu dara rek ci turu yàlla bi, bu ko defee mën ñoo léemul jotaay bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, bismillaahi rahmaani rahiim. Fas yéene tudd yàlla ci mbaaxu yàlla, fasaale ñi ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf ñëpp, barke maam Cheikh Rafal Lamp Baal Mouridine. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan,
Fa la ilaha illallah.
ndeysaan,
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
cey,
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Mustafa fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Maam Dara Fall.
Góor te.
Fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Mustafa fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barke maam Cheikh ndimbal ak yërmande, barke Cheikh Modou Moussa.
Waaw góor waay.
Tuub bu baax nag di jégalu Fall, barke maam Cheikh Fall.
Ah, tabarkalla de, macha allah day ni nga ñu ubbilee day.
Ndeysaan, jaajëf Fall. Ndeysaan.
Ah, tooy na xol lool de, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Ñu ñaan suñu borom gën a wéral sag baat, wéral ko bu wér a wér a wér a wér a wér, te it maanaam boole la ci sikarkat yi mu nangul, ndax dañuy wax ni bu la nangulee rek mbooleem àdduna ak àllaaxira ngi ca biir.
Amin barke maam Cheikh, amin Fall yaram, amin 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 Fall. Amin barke Sëñ Tuubaa. Ndeysaan.
Waaw, kon nag dañuy ñaan mu nangul la. Am nañ mbégte lool ci nii nga tàmbalee.
Ndeysaan, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, te ku dégg sikar si rek xam maanaam fi nga ko jëlee, maanaam coono gi nga ci daj, ndax dañuy wax ni kat roy moom yombut, roy yombut, te loolu dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi incha allah.
Ndeysaan. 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 Incha allah.
Waaye dañuy am ay laaj yu ñuy laaj rek yoo xam ne, ndax dañuy wax ni tudd yàlla moom dafa am solo lool, rawatina ci jamono jii ñu ne, ñu gën ko bàyyiwaat xel. Waaye gis nañ nag ndaw ñépp ngi màbb di bëgg sikar, jëm ci cant yi, ñii ngi am anniversaire di ko cant, ñii ngi am ngénte di ko cant, ñii am céet, kenn ku ci ne ak na ngay bégalee sa bopp. Waaye sikar kooku tey jii ñu bokk ñun ñëpp, maanaam yow ban jàngat nga ci am par rapport ak message boo bëgg a jox ndaw ñi nga xam ne jamono jii bëgg nañ ko loolu?
Ndeysaan. Ah waaw, Baye Modou Fall, ah noo ngi santaat daal, noo ngi santaat bu baax a baax. Waaw, di la jaajëfalaat bu baax Fall, barke maam Cheikh. Ñun moom amuñu leen lu tur yàlla wi. Waaw, te jàpp naa ne barke Cheikh Modou Moussa Fall, sama sëriñ bu baax ba sëñ Massamba borom gàcc, saa bu ma mësaan ñëw toog ci moom naan ko Fall damaa bëgg mën a sikar, li ma daan wax mooy ne ci rek, ne ci rek. Waaw, ne ci rek, barke maam Cheikh. Ba tey moo ma jural lii tey, muy bëgg gi ma ko bëgg ak doon ko dund. Waaw, barke maam Cheikh Fall. Te daanaka booy xool sax ñu bëri sax loolu lañ ma xamee, Lamine Sène Zikroullah lañ ma xamee. Sama compte YouTube sax boo ci tàppee Lamine Sène Zikroullah nga ci fekk. Ah, comme ni nga ko waxee rek, turu yàlla yi moom yaatu na yaatu goo xam ne jamono ji moom ku jug sikar, koo jug rek sikar. Waaye nag dafa am yoon. Waaw, yoon gi mooy lan? Mooy da nga koy teg fa maanaam fam ne. Waaw, da nga koy teg fa sikar sa ne, nga teg ko fa, delloo ko fa. Boo toogee boo dégloo mag ñi bu baax, ñoom Baye Serigne Fall, boo leen doon déglu nga xam ne maanaam waaw ñooñu fañ daan teg sikar si ak léegi maanaam jafe na léegi, sikar si maanaam doy na war léegi daal.
Waaw, wallaahi bu wér.
Waaye nag fa muy ne ba léegi ma nga fa, barke maam Cheikh Fall.
Ma nga fa.
Xëy na kay dafa am loo xam ne moom ndaw ñi comme sama genre gi rek ñoo ko ci dugal léegi te bokku ci. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne dañuy war a tudd yàlla sax biral ko, ndax sikar kat dañ koy jox ak xam. Waaw, da nga koy tudd mu bir. Waaw, ba boo nee der ñoo xam ne kii baatu góor yàlla dëgg la yor, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye maanaam folklore gi bari na, folklore gi bari na trop. Te da ngay gis kuy tudd yàlla sax léegi du jàpp set.
Wallaahi.
Wala ngay gis kuy tudd Yàlla sax, Yàlla ma Yàlla jégal, jëfandikoo cigarette ba pare ñëw tugg ci biir kuréel gi. Waaye tur Yàlla dafa am lu mu laaj. Boo koy tudd da nga war a jàpp ba set sell, ba ku leen a jàkk xam ne yow mii kat tuddkatu Yàlla nga. Waaw, suñ Masamba doon na wax naan borom ngàcc. Doon na wax naan ab tuddkatu Yàlla kat kees du ko des du ko ñaanal, mooy ñaanal boppam. Ndax man damay tudd Yàlla, sama soxna day tudd Yàlla. Soxna saa ngi fii ci kër gi parcelle. Mu doon jàmbaar lool di roy soxna Adama Mbaye mu sëñ Cheikh borom digal.
Est-ce que
Doon ci jàmbaar lool di ko awu nag teg ci. Waaw, dafa mës a am benn jour baatam bi metti, mu ñëw ba ci sëñ bi. Ne ko Fall dama bëgg nga ñaanal ma. Sëñ bi ne ko du ma la ñaanal, yaay ñaanal sa bopp ndax yaa ngi tur Yàlla bi. Waaw, kon tur Yàlla moom dafa doon loo xam ne lu yéeme la te jafe tab. Waaw, te jafe lool. Waaw, man de wax dëgg Yàlla moom ñaanuma Yàlla tricher ci, du ma ci tricher mukk.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, barke maam Cheikh. Waaw, ndaw yi tamit nan gën a góorgóorlu tamit. Waaw, tamit xam ne maanaam tur Yàlla yombul te du lu ñuy foyee. Waaw, du lu ñuy foyee. Barke maam Cheikh, du lu ñuy café daal. Waaw, barke maam Cheikh.
Jërëjëf, am na solo lool. Am na solo lool. Xam nga nit moom lu muy dund, boo ko ci laajee rek mu mën a tontu.
Ndeysaan.
Ndax ku dégg ni ngay xam ne looy dund la. Te dafa am solo, ndax mooy li may wax ci wolofal boobu rek. Maanaam doonul lu ñuy dunde, xanaa lu ñuy dund la. Di set di sellal moo ànd ak zikrullah.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne doomu aadama ju nekk war na bàyyiwaat xel ni sunu borom ci boppam moo bëgg mu koy tudd.
Ndeysaan.
Ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Matlabul Fawzayni, wa hable zikra bi shukrin kulla xiin wa addani mi jumlatil muqarrabin. Waxtu wu ne ñaanee na sunu borom nu nekk ci mu may ko mu bokk ci ñu koy tudd.
Ndeysaan.
Kon wax nañ ni Cheikh Ibrahima Fall ci moom la ko royee.
Cey.
Waaye loolu yëpp doon loo xam ne ñun tawfeex googu ñu am dañoo fekk ñu xalal ñu ko ba mu leer. Mooy ñi nga tudd léegi tey jii. Ku ne xam na ni mag ñi nga tudd ay Baye Serigne Fall, ngay dégg ay Baye Modou Dieng, ay mag ñu bëri ñoo xam ne dañ daan sikar, ay Baye Maxet Badiane, nga xam ne tey jii foo mës a dégg rek seen tur rek da ngay xam ne boo xoolee seen jëmm, seen photo, maanaam da ngay xam ne ñii ay nitu Yàlla pire la ñu woon.
Barke maam Cheikh. Wallaay. Barke Sëñ Tuubaa, billaay wallaay.
Seen Yàlla képp la ñu saf.
Wallaay.
Waaye tey jii sikar fi sikar toll, ñun ndaw ñi, man li ma jàngat ñoo ci ëpp bopp, dañ ko bëgg a def yëfi artiste. Te wax dëgg Yàlla loolu jéggi na ko di dem.
Wallaay wallaay.
Waaw, ndax dañuy wax ni artiste moom, maanaam moom lu ko aar bi laaj rek lay joxe.
Barke maam Cheikh.
Waaye nag moom sikarkat nag, tuddukatu Yàlla moom Yàlla rek lay xool. Yàlla rek lay xool. Moo tax nag mu mat a seetlu, mat a taxawaat nag, soññ ci suñu bopp, waaye soññewaat ci ndaw ñi. Ni nga ko waxee, li sëriñ bi wax ni ne soxna si yaay ñaanal sa bopp. Kon mooy wane ni boo ci nekkee rek lépp ngi ci biir.
Barke Sëñ Tuubaa.
Di nga dem sax bay faj ay aajo te doo xam lu la koy faj loo ndax barkeb tur wi.
Wallaay wallaay, wallaay wallaay. Barke maam Cheikh.
Kon nag maanaam nekk ci laajul yàkkamti, laajul jaxasoog lu nekk. Waaw, dafa am kilifa gu ma mës a waxal muy Baye Moussa Mané, nekk kër noo leen nga xam ne ñu bari ràññee nañ ko ci.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñuy waxtaan, mu ne ma kuy tudd Yàlla de, li tax ñuy bañ maanaam muy jëfandikoo naka sul noonu, moo xam yi ñuy tox xeet googu, ndax boo ko yëkkatee maanaam xeet yi sàbbaal dañuy mar sa làmmiñ. Te bu ñu maree sa làmmiñ ñu fekk fa weneen xet wala weneen mbir moo xam ne da leen di gaañ. Bu boobaa loolu day wëlbatikuwaat ci yow. Moo waral ñu bari nga gis ñuy jëfandikoo loolu, dañoo dem ba seen mujj du rafet.
Ay.
Buñ la wax diw mii kat moo daan def nangam, maanaam da nga naan déedéet, xanaa du diw lañ doon wax moo yéeme woon wala nangam sangam.
Cey.
Kon loolu yëpp dafa nekk lu mat a bàyyi xel.
Barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla it mënoo koo tudd te doo ànd ak sell.
Wallaahi wallaahi.
Mook jàpp xasida yi wala jàpp Alxuraan ñoo yam rek. Foo ko dee jëfandikoo da nga war a ànd ak sell. Laata ngay dem ci cant wala foo mënti dem nga yor sa kur. Te loolu sax dañ ko seetlu ci yéen ñi zikar, macha allah. Gis nañ ni tuddukat Yàlla yu ma gis ñu bari, foo gisee ñu toog rek ñoo yegg seen kurus.
Ndeysaan.
Loolu tamit lan nga ñu ci mën a baaxee?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla moom dafa am benn bés ndeysaan sëñ Cheikh Jëmb. Leeru sëñ Massamba Fall borom gàcc. Sëñ Massamba, sëñ Cheikh Jëmb mag la ko tuddee woon. Moom mos ma jox benn cantukaay ne ma dee ci werd kii nu mu tuddee sax yaa badihum, ne ko ciy werd. Waaw, te tur Yàlla man moom wax dëgg Yàlla dama ko tàmm. Man moom daanaka téye kurus nii moom di ci werd moom dama ko tàmm lool sax. Barke maam Cheikh, man damay jug fajar sax léeg-léeg sax wala xëy waaw ne ci waar wi sax damay jug balaa maa def dara moom Damay wér ba pare. Te loolu tey day bokk tamit ci di la wéttali. Waaw, comme maanaam boo waree tudd Yàlla tey ñu biir na ne tey kat ah sëñ Lamine Sène wi kat wala Baye Modou Fall mi kat dañ ko invité ci ay cantam. Heure am jotagut. Ah bu toogee na wéttali ko xasida yi ba heure am jot. Wala bu toogee na wéttali ko cantukaayam ba heure am jot. Waaw, di tudd Yàlla. Ngir maanaam waaw di fàttaliku suñu borom saa su ne te xam ne kat waaw suñu borom am ci wetam. Waaw, moom ko mës a fàtte. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla dama koo tàmm daal.
Waaw, Waaw, kon daal su ma déggee wax ji mooy maanaam nit ki nga xam ne day tudd Yàlla, au lieu que moom muy war a bàyyi ba cant gi jot rek, waaye dafa war a jël Yàlla def ko wéttalukaay.
dama koo tàmm. Wallaay wallaay.
Warta neenal ci dara fépp fu mu nekk. Bu demee ba toog nekkul ci liggéey wala nekkul ci dara mu toog na wéttalikoo cantukaayam wala xasidaam wala Alxuraan.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu nag mooy melokaanu jullit. Kon kenn sikarkat bi weesuwul lu dul doon melokaanu jullit rek, am melokaanu jullit.
Jullit.
Waaw, kon nag loolu message la boo xam ne macha allah ñu bëri war nañ ko bàyyi xel, ndax nit ki seytaane moom fi muy amee pexe ci yow rek mooy boo nekkee kuy neenal. Waaye bu fekkee yaa ngi njàpp di taxaw njàpp di tudd baatu laa ilaaha illallaah wala nga tur Yàlla bu mu ci mënti doon, day daw waxeet du la jege.
Ndeysaan.
Te bu boobaa dana la dimbali ba boo ñëwee ci cant gi leer goog nekk ci yow moo lay gunge ba li nga sikar sa xol nga koy tibbee di ko jox nit ñi te daray tappale du ci am, daray foo du ci am. Waaye nag bu dee da nga ko def yëfi maanaam yëfi artiste, tey jii àdduna goog moo la ciy dugal ba da ngay ñëw rek noo ko yëgee rek defee ko noonu. Te boobaa mooy tax folklore dugg ci, seytaane am ci aw yoon.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon nag yooyu nag mat naa bàyyi xel. Ñi ngi amoon mbégte bu baax a baax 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 ci kàddu yi. Waaw, dañuy bëgg rek nga mosolaat ñu tuuti rek ci benn ki ñu ko def ñu doog a wéyalewaat waxtaan bi incha allah.
Ndeysaan. La ilaha illallah. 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 Barke Maam Cheikh Ibra.
Xam naa ne
Ndeysaan.
Tur Yàlla de moom xam naa ni ku ko xam ku nekk
Ndeysaan.
war ko jàpp.
Ndeysaan.
Ndax mbégte gi ci ne rek maanaam dafa kawe njort.
Ndeysaan. Barke Sëñ Tuubaa.
Dafa kawe njort. Dama koy wax ku gis ni ko mag ñi di defee ba tollu fii tey jii. Maanaam Yàlla gi ci ne dafa bëri.
Ndeysaan.
Dafa bëri. Tey jii fooy teeloo néew na nit teewlu Sam Fall ba mu jeex te ay rongañam du tuuru.
Wallaahi barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, wala mu teelu zikrullah kenn benn bennal yu mel nii.
Ndeysaan.
Te maanaam xelam xolam du tooy.
Kon loolu day wane ni Yàlla kese la.
Ndeysaan.
Waaw, ñu am mbégte lool ci yëkkati gi nga ko yëkkati.
Ndeysaan.
Naan suñu borom gën la cee tawfeexal.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Waaye mu mel ni ci sa biir si Zikrullah ku ko dégg da ciy déggee maanaam ni bi nga njëkk a jël sànq ci maa ngi ko taamoo dégg bokk ci maa ngi ko yàgg a déggee ci Modou Aïda Fall.
Ndeysaan.
Waaw, kon teyit maanaam ku ko dégg day mel ni roy bi
Ndeysaan.
nit ku fekkeewul jotaay bi tey dégg kàddu gi rek amaana mën na jàpp ni sax moom mooy sikar.
Ndeysaan.
Ndax maanaam roy gi ci baat bi ak maanaam façon maanaam ni ñuy waxee maanaam kàddu gi buy yuuxu sax ni muy feeñee yëpp dama koy dégg. Loolu naka nga def ba mën ko ci daal? Loolu moom xam naa ne ndax jéem naa ko rek waaye man mënuguma loolu.
Baye Modou, Baye Modou, Baye Modou, yow daal danga may kiiloo rek. Ah waaw, xam nga liñ naan maanaam loo yàgg bëgg, loo yàgg bëgg rek te yàgg koo topp rek, boo ci amee pas-pas, am ci ngëm-ngëm te mu bir na ne lii nii yow boo ko toppee, barke maam Cheikh Fall, da nga ciy am ndam rek, suñu borom dala ci defal tawféex.
Wér na.
Waaw, mu réere moom dama koo yàgg topp, yàgg koo déglu, yàgg koo bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, barke maam Cheikh, maa ngi fàttali ko ay jamono jim daan ñëw université ak màggalu ngàcc. Saa bu daan sikar du ma am jàmm.
Est-ce que
Moom bu moom menn man menn moom daal laa xam ne moom. Maanaam nit ku nekk rek da ngay wax dëgg rek te suñu borom tax. Menn moom laa xam ne mooy tudd tur Yàlla, man ma yëg sama bopp man. Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Am na benn jamono du ma ko fàtte mukk, mos naa ñëw ngin ngi neew. Man moom waa ngin ngi neew laa, ndax ngin ngi neew laa dëkk. Waaw, ngin ngi neew laa dëkk. Waaw, waaye nag suñu borom moo dogal ne léegi moom maa ngi sow fii laa féete définitivement moom.
Waaw, léegi waaw, ndeysaan.
Waaw, mos naa ñëw ngin ngi neew ay cant. Mu ngi taw ba tooy xepp di wicc wiccal nii, boobu mu ngi ma fekk ngàcc. Bi mu waree tàmbale war a xéwalu nii reer. Barke maam Cheikh Fall dane tànk Lamine ñëwul du ma reer.
Est-ce que
Barke sëñ Cheikh Fall mu ne tànk Lamine ñëwul du ma reer. Jour boobu mu ngi tombé lan ay 20 heures ci guddi, xaw ma 21 heures, maa ngi doxee ngàcc ba ngin ngi neew. Te boobu mu ngi lëndëm cris, taw bi di taw, mu ngi mbicc mbiccal nii. May dox di dox di dox di dox ba agsi. Barke maam Cheikh Fall, bi ma agsee ñu ne ma yow de sa waay ji neen tànk teewoo du reer. Ma ne ko ah bismillah. Kon bi ma dugg see si biir fekk ko, bi ma ko fekkee si biir siyaar ko, mu ne ma ah yow de laa doon xaar. Ma ne ko ah kon bismillah. Mu xewloo ba pare mu génn war a tàmbali. Bi mu jëlee micro bi ma dee ko ne ko benn benn lan ma air bii balaa ngaa sikar xiin, benn benn lan ma air bi pare. Gis nga bi mu benn benn la air boobu sama tànk yi daa dama sukk.
Est-ce que
Barki Sëñ Cheikh Fall, sama tànk yi dafa rakaj la def ma sukk. Barki Sëñ Cheikh Fall, mel moom laa xam ne moo mën a daane ci tur Yàlla. Barki Sëñ Cheikh Fall, ndax maam da koy jox akam, da koy jox gëddëm.
Wallaahi ci lu wér.
Waaw, tur Yàlla yu turu wu ci te da koo yàgg bëgg. Am na sama benn nataal boo xam ne sama benn nataal boo xam ne man la ak moom ak ki ko doon bàkkal Modou Mbaye, mu ngi fii sama téléphone. Nataal boobu boo ko xoolee jamono jooju Modou Aida ak jamono ji nga xam ne soppeeku am na bu baax a baax a baax.
Soppe am na.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man moom dama ko yàgg bëgg, yàgg koo teewlu, di ko yàgg déglu nag.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax moom wax dëgg Yàlla ma am lu bari loo xam ne sàcc naa ko ci moom. Moom tamit dem na ba xamal ne nit ñi ne leen benn jëmm dong moo ma mën a roy, muy Lamine Sène.
Waaw, moom de feeñ na loolu, wax dëgg Yàlla, man de moom daanaka surtout xaaj bi sax, ndax moom damay wax ni ci sikaram laa gisee xeetu yuuxu boobu.
Moom wax na ko, moom wax na ko moom. Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu nag xaw ma maanaam fu muy jógee daal, loolu moom bëgg naa ngeen jàngal ma ko, wax dëgg Yàlla, ndax man ma mën ko.
Baye Modou.
Waaw, loolu dama ko yàgg a bàyyi xel, mooy liñ naan dooley biir.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dafa mel ni moom dafa am doole biir ci zikrullah.
Waaw, dëgg la, loolu am na moom, loolu dëgg la moom.
Waaw, nga xam ne sax mën nay waxantu nii sax nga jàpp ni baat bi dee na wala déet, waaye bu yuuxoo rek waaw, moom kéemaan la.
Billaay, barki Sëñ Tuubaa, wallaay loolu am na moom. Waaw, barki Sëñ Tuubaa.
Te wax sax saay boo gën a dégg rek dafay mel ni day gën a beesaat ci sikar.
Moom kay Faal, moom kay moom daanaka booy xool côté yëpp la mënee.
Waaw.
Tey bu la jàppaloon xin nga ne xin la gën a mën.
Waaw, loolu nag moom bëgg, loolu moom la bëggoon naa ko fekkee, loolu moom xam man fu may def ba fekkee ko moom, ndax daanaka mos yàgg naa ba ma koy dégg, mos naa gis benn kii daal bu mës a déglu nii ci xiin boo xam ne moom la, waaye loolu yàgg na.
Laa ilaaha illallaah. Waaw. Waaw, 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 waaw.
Waaye comme teg ci sama bët nii ci ay xiin, ndax benn benn gi daan la ëpp lu may gis.
Waaw, day bàkk léeg-léeg sax bu ko ci Yàlla xiiree nii mën naa téye ab galañ léegi nii. Barke maam si bu téye xiin nii nga ne Fall kii xiin la gën a mën. Barke sëñ Cheikh Fall Baye góor. Maaye nag maanaam loolu moom dafa bëri ci sikarkat yi. Sikarkat boo gis rek mën na sikar, mën na xiin. Loolu moom am na ci sikarkat yi moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw, am na ci ñu bari, waaw.
Waaw, loolu moom am na ci turukatu Yàlla yi yu bari. Waaw, man damay yëngu ci xiin yi, man damay yëngu ci xiin yi, macha allah, barke maam Cheikh.
Waaw, dëgg la, wér na.
Waaw, waaw, sant rek daal, sant rek.
Waaw, moom
Waaw, sant rek.
Waaw.
Maanaam sikar bi moo lay jox tur Yàlla, da lay jox dégg boo xam ne maanaam loo bëgg a mën rek Da lay yomb.
Jeex na. Mi ngi noonu nag Fall.
Waaw.
Barke maam Cheikh.
Da lay yomb.
Mi ngi noonu.
Moo tax mu am solo. Mu am solo te moom royukaay la ci, ndax bu ñu nee mag ñi sax, amaana mën nga ne fekkeew ma jamonoy mag ñi.
Ndeysaan.
Donte mën ngaa gis lenn, mën nga dugg YouTube tàppee xool wala nangam. Waaye bu yàggee sax dañuy yéemu mag ñi, parce que dañ naan dañoo amoon mayu Yàlla. Waaye boo xoolee ku mel ni moom rek day doy sëkk ci royukaay.
Barke Sëñ Billaay wallaay.
Ndax li nga wax ni man mii wax dëgg Yàlla fu ma dégg kàddoom. Nekk naa Touba Palen.
Ndeysaan.
Dégg ko musique, fu ma dégg kàddoom man moom mi laay déglu.
Ndeysaan ndeysaan.
Fu ma dégg kàddoom moom daanaka damay taqal ko sama sago.
Ndeysaan.
Ndax maanaam sunu borom moo ko moo def lool ci moom, waaye nag da ngay xam ne tëbul rek am ko.
Ndeysaan, waaw, loolu am na moom.
Fu mu jaar la. Xam naa ñi ngi ñaan sunu borom may ñu ba ñu am ak moo jotaay fii.
Am na fu mu jaar. Am na fu mu jaar moom.
Waaye fi mu jaar ba am loolu, maanaam ba mbiri wuyu si ko, nekkul loo xam ne daa xëy bis rek comme benn Modou Fall ñu ne la mën nga sikar sa baat neex na rek, waaye lu ñu tarbiya la ba tey ci ndigal lañ nekk. Looloo ma ci gën a jaaxal ci Baye Fall yi. Maanaam ba tey ñoom ñëpp Kenn ku ci nekk maanaam jiitaluñu seeni programme, waaye dañoo tënk seen bopp ci ndigal.
Ci ndigal lañ. Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, moo tax nag mu am solo. Waaye itam ci beneen damaa gisaat ni maanaam xëy na sikarkat yu bëri wala ay jànkat yu bëri, bu ñu tàmbalee sikar rek, dafay mel ni dañuy jàpp sikar si bàyyi seeni mbiru àdduna ci wàllu waar, wàllu liggéey. Te kat jaamu Yàlla moom, tudd Yàlla ca la, waaye itam liggéey ca la, ndax liggéey jaamu Yàlla la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon ma gis ni mu mel ni yow da ngaa nekk ci waar, ndax yàgg nañ bëgg a teg émission bi, waaye xëy na ci liggéey bi dañ ko ci doon bàyyi xel.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon loolu tamit ban message nga ci mën a jox?
Waaw, loolu de moom Baye Modou Fall moom daanaka doon na loo xam ne wax dëgg Yàlla moom xaw naa yéeme lool. Du mën a yéeme ne sax, waaye nag xëy na maam turu Yàlla moo xasida yi ñoo yem rek. Dana dem ba dala yeggloo foo xam ne sax da ngay am maanaam soppeeku bu baax a baax a baax, da ngay dem ba jot sax dootoo ko amati. Barke maam Serap Fall, ndax turu Yàlla dafa yéeme lool, moo xasida yi ñoo yem rek. Am na ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla dañ koo def muy seen waaru bopp, seen waaru biir. Waaw, di ci fayeeku, ñu leen di fay, ñu dem ba bàyyi seen liggéey. Waaye man moom wax dëgg Yàlla damay tudd Yàlla, fu ñu ma programme damay dem. Waaye nag Yàlla seere na ne damaa nekk ci waar, ndax bu dul dara bu dul dara damaa yor sama njaboot. Waaw, yor sama soxna soo xam ne wax dëgg Yàlla jirim la, amul ndey amul bàyyi. Te kon kooku barke maam Cheikh maa ko war a defal lépp. Ma koy siyaar tamit di ko màggal bu baax de passage, moom it mu doon jàmbar lool.
Macha Allah.
Mu doon koo xam ne tamit xëy na wax sax mooy andi wax. Moom ci jëmmi boppam soxna Jaara la tudd. Moom ci jëmmi boppam, maamam bi nga xam ne moo jur baayam, moo daaj baraagu Sëñ Tuubaa ba ca njaareem.
Est-ce que
Waaw, barke maam Serap Fall, mu ngi fii, soxna si mu ngi fii parcelle.
Loolu cër la moom.
Waaw, barke Sëñ Cheikh Fall. Mu doon loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla xëy na nag am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla comme ni ma la koy waxee rek, seen waaru bopp lañ ko def. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla damaa nekk sama waar moom wax dëgg Yàlla. Xëy na nag suñu borom mën na dem nag, waaw, ba programme yi gën a bari lool. Waa dem ba soppeeku am ci, mu dem ba jot waar sax dootuma ko am, turu Yàlla bi rek laay topp. Ndax fu ne la ma nit di woo programme, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Léeg-léeg sax nit woo ma programme, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg gën a xéewalam, man maay paasal sama bopp dem. Ndax séntuuma ci lenn daray àdduna. Dama koy def rek te Yàlla tax. Ndax loolu dama ko digaale ak sama diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, man xooluma ci ku ma ci fay. Xooluma ci ku ma ci fayut. Waaw, xooluma ci ku ma ci déglu, xooluma ku ma ci déglu. Séntuuma ci jigéen wala mbooloo wala alal. Dama cay def te Yàlla rek tax. Yàlla rek moo tax ma koy def. Barke maam Cheikh Fall. Mosuma taxaw nag ne leen temps ngeen may fay. Amagut boog. Waaw. Barke maam Cheikh.
Waaw, ndeysaan. Xam nga tey jii mbir moo gis rek day am tolluwaay. Ndax nit ki tey jii mën na dem ba toll foo xam ne maanaam turam bi ko ci sunu borom may, yëkkati gi nga ko ci yëkkati, kooku dootul mënati génn di dem fu ne, wala sax mën na bañati dem bay liggéey.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye tey jii maanaam dafa bëri, boo gisee sax may laaj loolu mooy dafa bëri ndaw ñoo xam ne amaana dañoo tàmbali tey rek ne sikarkat lañ wala nangam la rek, commencé bàyyi seenu liggéey wala yu demee noonu, jàpp ni maanaam xëy na xaw ma star lañ, xaw ma waaw nu ma ko mën a waxee.
Waaw. Ndeysaan, Wallaay, Moom barke
Waaw, yooyu yëpp mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki mën na liggéey ba wàcc dem ci programme am. Waaw, yenn saa nag programme bettee la noo xam ne xëy na mën na am lu mu laal ci liggéey ba, bu boobaa lu ne am na ngànt, boobaa nga bàyyi loola dem. Waaye nag liggéey it jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla, ndax ni nga ko waxee léegi dafa am solo. Da nga am sa soxna, Am sa njaboot war leen a defal. Loolu nag ki nga xam ne liggéeyul mënu ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Rawatina fi jamono toll. Te it ku dégg maam Cheikh Ibrahima Fall, ku dégg borom Daaru Muxti, ku déglu mbooleem ñi ànd ak Sëñ Tuubaa, nga dégg ñuy wax seeni tool, ñoom ñi nangam ak nangam ci wàllu liggéey, loo xam ne maanaam dañ ko tegoon, mën cee dimbali taalibe yi, mën cee dimbali seen njaboot, mën cee jox addiye.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu nag nekk lu mat a bàyyi xel. Te ba ma jàngatee loolu te du yow rek, waaye dama ko jàngat ci ay sikarkat yu bari, ndax ñi ma ciy jokkal bari na.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye damaa gis ni Baay Faal yi fonkee liggéey, nga xam ne loolu dañ ko royee ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Barke maam Cheikh.
Waaw, tey jii nag loolu maanaam message la boo xam ne mu ngi tàmbalee ci sunu bopp, wàcc ci ñëpp, xam ni loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki kat, ni ko sëñ Abdoulaye waxee, ne nit ki moom ca la muy liggéey ca la mën a jariñe. Waaw, ca lay jariñ boppam, jariñ te dañoo am ay wayjur, kenn ku ci nekk war nga defal sa wayjur. Waaye nag sikar si it, comme ni nga ko waxee, topp ngeen ko topp ngir Yàlla moo waral tey jii sunu borom defal leen ci ak ubbeeku ba ku nekk di leen ci, ndax sunu dañuy wax sunu borom boo ko joxee sa lépp rek mu teel sa lépp, waaye boo ko cofee mu bàyyi la ak la nga cof rek.
Barke Sëñ Tuubaa. Barke Sëñ Tuubaa. Wallaay wallaay.
Waaw, moom maanu na ci lépp.
Wallaay.
Te mboolem sikarkat yu bari yi nga xam ne dañoo tënk seen bopp ci ndigal, nii la ñuy waxee, mooy ñun kat dañ koy def ngir Yàlla, te lu waaye def ngir Yàlla du am pertange.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon nag maanaam message la boo xam ne dañ koy jàllalewaat rek, bu ko defee ñëpp bàyyi ko xel, di xamle it ni zikrullahi moom tawfeex gi ci nekk kenn mënu ko natt. Ndax tey jii buñ jëloon ci benn misaal Modou Aïda Fall mii ñuy wax rek, ku ne gis na ko, day dem ba États-Unis di fa sikar.
Wallaay wallaay.
Waaw, léegi nag te moo ne tey jii len rek moo ko may muy def ngir Yàlla ak tënk fa mu war a tënk.
Wallaay.
Kenn mës koo gis ci lu ñàkk fayda, kenn mës koo gis mu jëfandikoo naka su dul noonu.
Déedéet. Déedéet mul de.
Boo xoolee jëmm ji rek da ngay xam ne murit la, xam ne kii Baay Faal la, ndeem moom lañ ci tàmm.
Barke Sëñ Tuubaa. Wallaahi.
Amaana keneen ak keneen kuñ ci jëlit, ni ma ko waxee rek, noonee la ñuy gis ci moom.
Ndeysaan.
Kon ñun nañ fexe ba bu ñuy roy nañ roy ci loolu, ndax nit buy roy day roy lu baax te xam ne barke buy si na. Ndax nag bu njëkk daawoo dégg ñu ne sikarkat kat woote na barab sàngam, daawoo ko dégg. Waaye comme léegi nag di nga dégg ñu ne dem na Grand Théâtre mu fees dell, dem na barab sàngam, dem na barab.
Ndeysaan.
Kon nag barke boobu day wan daf ñuy gën a wuy si rek, ñu gën a wuy si.
Ndeysaan.
Waaye nag ci cadre zikrullah gi, maanaam jëmmi Modou Aïda rek ngay roy, wala maanaam am nga ci ñeneen ñoo xam yeneen zikkar yoo xam ne moo xam mag ña wala yoo xam ne maanaam da nga koy faral di roy.
Da koy kii waaw, man de daanaka comme ni ma la ko waxee woon rek, man moom xaw ma kenn ku dul Modou Aïda. Man daanaka Modou Aïda rek laa xam, ndax barke maam Cheikh moo ma tette daal ci sikar, te moo ma yóbbu fu ne it, yóbbu na ma fu ne. Waaw, maanaam am na benn cant gu muy cant chaque année fële Ngumba Ngéwul, 20 fanu koor gi. Maanaam chaque année bu ñëwee dañ koy gaareel oto Mbàkke, mu yëpp ci xiin yëpp, yëpp ci Baay Faal yëpp. Barke maam Serap Fall dem ba Ngumba Ngéwul dem canti ko ba bërset mu ñib siwaat. Cant googu yóbbu na ma moom foofu, bi ma fa yóbboo jox ma douzaine nu cassette. Dama la jooy lay mada benn mada boobu, madaam boobu di soog a génn rek, jox ma douzaine nu cassette, dama jaay ko ci biir tànt bi, ci biir tànt bi laa ko jaayee. Barke maam si mu yëkkati laxasaayam solal ma laxasaay bi ma ko sol doon buubu, dama ko mujjee jël sax takk ko. Barke sëñ Cheikh Fall, ndax jotuma woon, ma taxaw ci ginnaaw di ko aw. Barke sëñ Cheikh Fall yóbbu na ma fu ne, yóbbu na ma fu ne. Bu loolu weesoo nag Cheikh Mbaye moom dama koy roy, ndax sama waay la moom, ndax démb rek maa ngi day moom buntu Pikine, waaye ci biir roy gi day fekk may sikar xiin.
Waaw.
Waaw, day fekk may sikar xiin, su may sikar xiin nag moom mën naa ko ci kii bu baax a baax a baax sax. Waaye bu dee comme ay benn bennal bi nii moom, waaw, man moo dee laa gën a féete daal.
Ndeysaan. Ci moo
Waaw, moom sama waay la lool, sama waay la lool.
ndeysaan.
Démb rek wër na maam Cheikh buntu Pikine lañ daje, ma koy wax ne ko dañ maa invité suba, man ma yow fexeel bañ jokkoo rek. Barke maam Cheikh, waaw, sama xarit la, barke Sëñ Tuubaa, sama waay la.
Ndeysaan, est-ce que waaw, ndeysaan.
Waaw, barke maam Cheikh, waaw, bilaay walaay, waaw, barke Sëñ Tuubaa, ndeysaan
Waaw, moom bu ñu jokkowaatee sax naa ko gën a fàttali incha allah, ndax émission bi moom émission am la. Waaw, ndax ñoom ñooy royukaay yi.
ndeysaan.
Kon day mat ñuy taxaw ci ñoom bu baax a baax, bu ko defee ñi leen di gis xam ne ñii lii ñu def ci lu baax amul pertange, te nit ñi ngi leen ciy bàyyi xel, te ñoom donte sàkkuwuñu ko.
Déedéet Fall.
Waaw, ndax tey ji yow yaa ci fës te yaa ci xam sa bopp, waaye am na ñeneen ñu nekk seen ruq ñoo xam ne moom rek la ñuy bëggee.
Ndeysaan ndeysaan, bilaay walaay, waaw.
Waaw, loolu nag maanaam mooy wane ni kon nekk ci tur suñu borom bi Dafa am solo.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dafa am solo lool.
Ndeysaan.
Waaw, waaye nag ni ma ko waxee rek, émission Leral Zikrullah nii lay demee.
Ndeysaan.
Nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ndax léeg-léeg damay jàllale message boo xam ne sax dama bëgg sikarkat yu bari bàyyi ko xel. Ndax léeg-léeg nit message ma. Waaw, gis nañ émission am, ñu ngi koy seetaan, dañu bëgg nga dalal ñu. Waaye maanaam dëgg la nag, du pour Zikrullah la. Waaye du ko jóg rek ñu dalal la.
Ndeysaan.
Maa ngi jégalu ci waxin bi nag. Ndax maanaam dañoo am objectif. Objectif bi mooy dafa am lu ñu bëgg.
Ndeysaan.
Lu ñu bëgg mooy ki nga xam ne dafa tënk boppam, am ci lu mu nekk, gëm ko ba noppi, maanaam fexe di ci sellal ba mu ànd ak xam.
Ndeysaan.
Ndax xam nga tey jii bëri na fu jamono fi mu toll tey jii, ñu bëri ñuy tuddee seen bopp sikarkat, fekk ne yow ay ndaanaan la ñuy wax rek. Waaw, maanaam xii ni moom am na fu mu lay fekk da ngay jàpp ne yaa dàq sikar ñëpp.
Ndax wallaay.
Waaw siin, waaye nag ku yëkkati laa ilaha illallah mën ko téye ay waxtu, di nga xam ne wuute nag ki nga xam ne moom xiin daa taxaw muy sikar. Waaw, yooyu nag ay sew-sew la yoo xam ne ñu bëri te damaa gis ci jamono nit sax fi ne nii pour ñu yëkkati la laa ilaha illallah lu ay waxtu lu jafe la.
Wallaay wallaay. Wallaay, lu wér nga wax de.
Waaw, lu jafe la.
Lu wér nga wax.
Léegi nag maanaam yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Moo tax képp koo xam ne day ñëw fii rek, maanaam lu ñuy càmbar la, lu ñuy càmbar la ba xam ni maanaam ndax dafa am jàngale bu ñu bëgg.
Ndeysaan.
Bu ñu gis ni jamono maanaam dafa mel ni seytaan daf ñu cee naroon a mën. Ndax nit ñaa ngi jël ay air yoo xam ne airu musique la, ay air yoo xam ne feneen lañ ko xamee, bëgg ko andiwaat fii.
Wallaay wallaay.
Te yooyu wax dëgg yàlla moom fas dañoo émission Leral Zikrullah dafa fas yéene jóg ngir maanaam wane ni noonu kat maam ñàkk koo def moo gën def ko.
Barke maam Cheikh.
Waaw, mu ñàkk koo def moo gën def ko.
Dëgg la Fall.
Waaw, kon nag moo tax lu ci bëri rek képp koo xam ne contacté nga ñu rek, ñu fas yéene defanteeg yow nànk rek ba bañ am lu ñu bëgg buñ ci déggoowee rek.
Ndeysaan.
Moom bu doon suñ sago moom ñëppay ñëw fii.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye nag noonu lañ ko bëggee, dañu bëgg képp ku ñuy invité fii rek, buñ la laajoon bayit wala ñu laaj la ci eeru mag ñi wala dara, di nga ci mën a wax lu leer loo xam ne ñëpp dinañ ci mën a jariñu.
Barke maam.
Waaw, loolu daal moo tax ñu ko doon jàllale. Waaye sëñ Lamine, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di la sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di am mbégte ci bégal gi nga ñu bégal.
Ndeysaan.
Waaw, ndax maanaam nii rek la ñu àndee. Lii moom mooy bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg sëriñ bi.
Ndeysaan.
Te mu cëral lañu ci zikrullah gi. Te sikarkat ak jàngkatu xasida ak ñëpp war a jàpp ni ñoo yam, ndax benn bëgg-bëgg rek lañ am.
Wallaay.
Mooy gëm ngërëmal sunu borom képp la ñuy sàkku.
Barke maam Cheikh.
Waaw, damaa mas a dégg benn waa ju wax benn erreur. Mooy moo tax li nga wax dafa andi firnde. Ndax dafa ne moom dafa am ku ñu doon tooñ ne xaaral ku ne xaaral ma dem yeesu ji benn sikarkat.
Waaw.
Naa yéen a nekk ci yees la, waaye ñun bàkkat yi moom jaru ko.
Est-ce que.
Ça veut dire que mooy kon kooku moom ma ngay lor boppam te xam ko.
Ndeysaan, est-ce que.
Waaw. Te tey jii bàkk ni nga ko waxee di nga ci yëngu.
Waaw.
Wax ci Modou Aïda. Man mii bàkk naa fi njaaj ba tey.
Waaw waaw Fall.
Waaw.
Waaw.
Mu doon loo xam ne tey jii nit bu ko gisee sax mu jaaxal.
Barke maam
Te yàlla xam na ne fu ma joxee njaaj ma wàkk ko.
Est-ce que.
Waaw.
Xool loolu rek.
Kon nag maanaam nit mën ndox sax bañ a xam si jëmmi, waaye li wax ji mooy maanaam dañu war a xam maanaam li ñu tax a jóg maanaam lan la.
Dëgg la, wallaay wallaay. Barke maam Cheikh.
Waaw, ndax dañuy wax ni bàkk yi ñuy def kat am na fu mu jógee. Ba ñuy wax ni sax malaaka yee ko wan maam Cheikh Ibrahima Fall naan ku fi njëkk gën. Waaw, bëri na xeetu kele yoo xam ne xëy na ca ñoom lañ ko déggee, yu ñu daan wax ay zuyaajër zuyaaj ak yeneen ak yeneen. Yooyu sax xam naa dinañ fi andi ci yenn magu bàkkat yi fii, ñu andi ñu ci ay leeral.
Ndeysaan.
Waaye nag léegi moom bàkku mbër yeeg maanaam lu nekk nga ci.
Waaw. Doy na waar de.
Waaw, kon nag yooyu dafa mat a bàyyi xel daal.
Doy na waar, doy na waar.
Dafa mat a bàyyi xel.
Doy na waar.
Waaw, ñi ngi tuub baax na ci lépp loo xam ne wax nañ ko mu doon lu dëng.
Ndeysaan.
Maanaam yéene képp lañ am, jubluwuñu xas kenn wala jubluwuñu wax kenn ni ñun ñoo mën wala mënuñu, déedéet. Dañoo bëgg ñu laabirante rek ci lii nga xam ne moom la ñu bokk te mooy zikrullah.
Barke maam Cheikh.
Ndax nit ku nekk maanaam li nga nekk sañ nga koo téye, fexe mu jëm kaw.
Barke Sëñ Tuubaa.
Te tool lislaam bi kat ñun ñëpp ko bokk. Kon dañu war a fexe ba li maam Cheikh Ibrahima Fall def, wala képp koo xam ne sikar nga, sikarkat nga te nekkoon ca mag ña, fi ñu jaar ba ak si fii, ñun waruñoo nangu lu ko yàq.
Barke maam Cheikh.
Waruñu koo nangu. Kon nag dañuy amaan mbégte bu baax a baax a baax.
Baye Modou.
Xanaa dañ balaa ngaa tëj dañuy bàyyi nga joxaat ñu beneen sikar boo xam ne daal macha allah.
Ndeysaan.
Ñu mën cee bëggalante.
Waaw.
Doog a mën a ñëw ci kàddu yu mujj yi.
Ndeysaan, barke maam Cheikh Fall.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Am Sera Fall mot borom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Te Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Te Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seera Faal yaa mat borom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Te Yàlla la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Man de barke maam Cheikh bu baax di jégalu Fall Yàlla.
Mënoon nga maa meññ ci sax, mais nag tuuti nag tubaarkàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, Baye Modou, ndeysaan.
Ah, day kawe na jot lool, kawe na jot lool.
Ak sa Fall.
Waaw, day ñaan sunu borom gën a dëgëral.
Ndeysaan. Amiin, barke Sëñ
Waaw, yokk say tawfeex bu baax a baax, barkeb Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Am nañ mbégte lool, am nañ mbégte lool, ndax lii moom daa yomb. Gis nañ fi jamono toll ak xataay, waaye teewul nga bàyyi sa lépp, maanaam def lii liggéeyam sëriñ bi. Waaw, ba ñëw ci lu kawe njort la ci ñun. Waaw, ñi ngi ñaan suñu borom mu gën a dëgëral taxawaay, gën ñoo boolewaat, gën ñoo dëgëral ba ànd gi, ba lépp lu ñu am mbébét gi ñu am ci zikrullah gi lépp ñu ànd ko te fekkee ko te tal ko.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Ndeysaan, amiin.
Waaw, barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, barke Sëñ Ndeysaan.
Am nañ mbégte lool. Ñaan suñu borom guddal sa fan, wéral say cër bu baax a baax, wéral baat bi.
Amiin, barke Maam Amiin, ñu bokk lépp.
Waaw, dolli dégg gi bu baax a baax a baax a baax a baax baax, nga bokk nag ci ñi ñuy ndamoo, ndax Cheikh Ibrahima Fall ndamoo rek ñëpp ndamoo la.
Barke Maam Cheikh.
Kon dañuy ñaan nga bokk ci ñi muy ndamoo.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñi ngi lay joxaat kàddu rek, nga jox, nga wax sa kàddu gu mujj.
Ndeysaan.
Bu ko defee ñoo xam ne li ñuy cërale woon ci waxtu wi jot na, ndax tey moom damay wax sunu technicien bi moom Cheikh Mouhamadou Amine daa xaw a sonn, ndax ku ne xam na ni liggéey bi daa metti, waaye nag dañ koy ñaanal suñu borom gën ko dëgëral rek moom it.
Ndeysaan. Amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw, yokk xam-xam, ñaanal mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara ji fii Mouride 24 TV. Di ziar Baye Ndiaga bu baax a baax a baax, di ziar sëñ Koso mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji, ak buñ ko tuddee rek tudd mboolem ñi ne ci télé bi yëpp. Di ziar suñu kilifa gi agsi fi léegi rek, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp rek, di ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Kon sëñ Lamine, dañ lay joxaat kàddu gi rek, nga jox kàddu yu mujj yi.
Waaw Fall, Baye Modou Fall, xanaa di amaat mbégte rek, di amaat kontaante bu baax a baax a baax, ndax it wax dëgg Yàlla lii yombul. Waaw, lii yombul, barke maam Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, barke maam Cheikh.
Ñun moom amuñ leen lu tur Yàlla yi, te moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo. Waaw, lii gars yi naan nu mu tuddati sax, ab tuddkatu Yàlla moom boo ko xañee micro mooy rey nga ko. Ñun nag moom sunu doole mooy sunu baat, sunu baat lañ am, mooy sunu doole. Waaw, barke maam Serap Fall. Te wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee waat, ni ma ko waxee sànq rek laa la koy delloowaat waxee, nañ jàpp tur Yàlla bi te xam ne du caaxaan.
Dëgg la.
Nañ ko jàpp te xam ne du caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, ndax maam sëñ bi moom foowut foowul, nekkul sax fa ñuy foowee.
Wallaahi.
Waaw, jegewu fa sax.
Wallaahi.
Barke maam Cheikh Rafal. Waaw, di amaan mbégte nag bu baax nag. Waaw, di santaan nag bu baax a baax a baax, di la gërëm yow it, barke maam Cheikh Rafal, ndax lii wóor na maam Cheikh Rafal, lu kawe sama njort la man. Waaw, lu kawe sama njort la, barke maam Cheikh Rafal lamp. Waaw, bi ma lay kii sax naan la ah Baye Modou Fall lundi de daanaka booy xool férié la, daanaka kenn kiiwul sax, nga ne ma ah loolu kay Fall yow dañ koy mën a def, ndax maa ngi la doon woo, maa ngi la doon bëgg a woo sax, mooy laa kon kay loolu tawfeex la. Kon maam suñu borom nii la ko dogalee woon, muy soog a am, muy soog a ànd.
Wér na de.
Waaw, Baye Lamine, maa ngi lay siyaare waat bu baax yow it. Waaw, di la béggee waat baax na, yow sama toomaa nga. Yow sama toomaa nga, barke maam Cheikh. Waaw, sama toomaa nga, maa lay siyaare bu baax, di la ñaan suñu borom defal la tawfeex. Waaw, gën a yokk tamit matériel yi bu baax a baax a baax, nga dem ba jot sax dootoo ko am. Waaw, barke maam Cheikh Fall.
Tàmbali na moom.
Waaw, barke maam Cheikh Fall, lépp daal doon tawfeex bu baax. Waaw, am nañ mbégte nag bu baax Baye Modou Fall. Waaw, di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yow. Waaw, di gën a ñaanal laa tamit Sëñ Muntaxa bu baax a baax, saa borom gën ko fay yàggal lool. Waaw, ak sëñ Amdi Modou Mbenda. Waaw, Baye Modou Kara ak ñëpp rek, ak sëñ Massamba, maam sëñ Cheikh Darou Fall ibn sëñ Massamba Fall borom gàcc. Waaw, jaajëf Fall, yaram dégg nañ lool Fall.
Jërëjëf, ñoo gën a bëgg lool Cheikh Mamadou Amine. Seen zikrullah. Waaw, am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax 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 baax. Waaw, ñu ne di la delloo ñaan yeeg ngërëm yi, ndax dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, muy sëriñ bi. Te it maanaam sëriñ bi moom boo ko nekkalee rek, waxtu wu dekk rek maanaam moo lay bett ak ay xéewalam. Waaw, te yii yëpp ay tàmbali, dañuy wax sax ay tàmbali la, ndax lépp ngi ci kanam. Ndax ni nga ko waxee rek, nañ jàpp ci tur Yàlla rek, nañ jàpp ci tur Yàlla. Ndax tey jii firnde gi ma la ci firndeel ba may jàpp émission bi boobu, xalaatuma woon ni sax maanaam télé bi dana am, te boobu yàgg na. Waaw, kon ñuy dox di dox di dox ba sëriñ bi tàggatal ñu ko nii, ba ñu mën nekk di wane. Waaye yàgg nañ ko bëgg a wane, dañ daan dem sax ñuy invité ci yenn télé yi wala rajo, ñuy fésal yenn yi. Waaw, boobu amaguñu woon fu ñu toogal waxal suñu bopp. Tey jii Yàlla dogal ko, maanaam te dañuy ñaan Yàlla liggéeyu Mouride 24 TV doon lu daj kapp àdduna, bu ko defee ñëpp jot ci, ñëpp mën toog di seetaan Leeru Zikrullah gi ak yeneen i émission yi nga xam yëpp yi nekk fii. Kon loolu moom la ñuy ñaan suñu borom am na ko, ñu ngi ko koy ñaan mu defal ñu ko. Di amaan mbégte bu baax a baax a baax a baax rek, di santaat Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ñu ko waxee rek, ndax moom lu ñu ko sant du doy. Waaw, ndax lu ñu ko sant du doy, ndax maanaam gis nañ ak yëgam, gis nañ ak mbaaxam, macha Allah, gis nañ ak bëggam taalibe yi, waaye gis nañ sag jëm ñu sagal. Waaw, loolu nag mu doon loo xam ne am nañ ci tawféexu di ko ñaanal waxtu wu nekk, di ñaan suñu borom maanaam yàggal ko fi. Waaw, te yàggal ko fi yàggin woo xam ne dana kawe njort. Waaw, ndax moom daal dañuy ñaan daal mu doon kéemtaanu Sëñ Tuubaa ba faw, donte doon na ko nag ba noppi, waaye dañuy ñaan mu doon kéemtaanu Sëñ Tuubaa bu kawe njort. Waaw, kon ñu ngi amaan mbégte di delluwaat ñaanal réew mi yëpp jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog Mouride 24 TV, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, di wax di fàttaliwaat rek ñi nga xam ne ñooy gis télé bi, ñu fexe dugg abonné, bës cloche bi, bu ko defee mboolem liggéey bi boo xam ne dugal nañ ko ci rek nga mën cee jot. Ku dem Play Store it di nga ko fa fekk, boo bëggee application bi nga mën koo jël. Kon loolu yëpp ñuy ñaan ñu gën a jàppaat ci liggéey bi. Di sant nag mboolem soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne ña nekk ci TikTok ak ñi nekk Instagram, Facebook, mboolem réseau yëpp nga xam ne ñoo ngi ci di ñu wan seenu mbégte ci liggéey bi ak di ñu topp. Waaw, ñun ay jaam-jaamaat lañ rek, dañuy jéem. Waaw, dañuy jéem. Di ñaan rek suñu borom gën a defal ñëpp jàmm. Képp koo xam ne gis nga ci lu dox, boo ko waxee it ñu gën koo doxal rek. Képp koo xam ne gis nga ci lu mat a dindi, boo ko waxee ñu dindi ko te nekkat ci leen rek. Kon loolu mooy àdduna, mooy ànd gi moo ñu boole. Kon dañuy ñaan suñu borom gën ñoo dëgëral, ñaanal borom Daaru Noreyni suñu borom yàggal ko fi loolu, barkeb Cheikhul Khadim. Lépp lu ci jub rek Ndimbalug sunu borom la ak mbaaxub sëriñ bi. Waaye lépp lu ci dëng rek ñoo xam ne ay ndongo yu xeeb yu doon jéem rek, tey dañuy wax ni jéem yàgg naa yóbbu nit ki fu nekk. Kon nag ñu ngi baal xaq ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Laa ilaha illallah dañoo taamu ku koy bari la zikkar.
Laa ilaha illa allahu Muhammadu rasul.
La ilaha illallah.